Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi nga am mbégte ak kontaan ci ànd yéen ci émission yi nga xamante ne dañ koy faral di ànd yéen ci biir Rafah TV. Nuyu leen, ziare leen, di leen bégee te di leen baalu àq, di leen baalu àq, te ñaan Yàlla mu jéggal ñu li nëbboog li feeñ. Mbokk yi nga xamante ni ñi bàyyi xel ci biir site internet bi di Rafah TV nag, xam ngeen ne tey dañu am sunu émission boo xamante ne dañ ko indi tey fii nga xamante moom moo di Touba, muy émission bi nga xamante moom moo di émission Lasrar. Ñu fekk fi jëmm joo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu Serigne Cheikhouna Diop, Cheikhul Lasrar, nga xamante ne jëmm la joo xamante ne ndaw la ci saayir, waaye bëri nañu ko fekk fii nga xamante ne fi la nekk di jokkoo ak moom ngir faj aajo. Ñu fekk ko fi waxtaan ak moom lu jëm ci wàllum lasraar, waaye tamit dañuy waxtaan ak moom jëm ci yeneen ponk yi fekkenti ko. Kon xam naa sëñ Cheikhouna, dama lay bàyyi rek nga nuyoo, soo nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Barke Borom Tuba. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Waaye noonu lañ ñaanee umma islamique bépp, di ñaan Yàlla tëbbu leen ak wér ak wërsëg, te it suñu réew mi Yàlla saxal fi jàmm bu baax a baax. Su ko defee noo ngi sant bu baax a baax, di gërëm waa Rafah TV gi nga xamante ni si ñoo ñëw ci daara ji seet suñu tey, te lenn warulu ko lu dul leeral xam-xam ak bëgg a wane ak dëgg. Su ko defee kon Yàlla nañu Yàlla waxloo te déggloo leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Cheikhouna Diop, Cheikhul Lasrar. Sëñ Cheikhouna, xam naa dañuy daal dugg automatiquement ci waxtaan wi. Lii nga xamante ne moom moo di jëm ci wàllum seet. Dégg naa Yàlla baaxee na la ci, nan ngay seete?
Waa seet nag moom, buñ ci dikkee, jëmmi baat bi day nekk lu yomb, lu neex a wax. Waaye seet day mel ne mooy buntum ñaan bi nga xamante ne si moo gën a jafe.
Seet.
Waaw, li tax moo gën a jafe nag, daa bari ñu di ko jug di ko woote woo. Koo gis rek ma nga naan ma ngay seet.
Ma ngay seet, waaw, bari na Sénégal.
Waaye fi mu ne seet gi ci gën a jafe, maanaam nga xam ne su ko seexul asraar maîtriser wut, ndax day am juróom yoo xam ne li fekk dajewul ci doomu aadama bi rek, kooku du mën a nekk seexul asraar.
Muy yan ak yan?
Ndax doomu aadama bi, pour mu mën a nekk seexul asraar, mën a seetal nit ki dëgg, faaw day maîtriser li ñuy wax ilmul adat.
Ilmul adat.
Mooy mën a wàññi.
Mën a wàññi.
Su xamee loolu ba noppi itam, faaw day maîtriser ilmul nujum. Mooy xam-xamu biddiw.
Xam-xam biddiw.
Xam nga biddiw yi, biddiw boo ci gis dafa am bis bu muy daw. Waaye bis boobu dafa am ay heures yoo xam ne, ndax biddiw yi maanaam 24 heures sur 24 yi, biddiw bu ci ne dana ci daw ñaari yoon. Teewul donte biddiw yëpp nag bu ci ne day am heure bu muy départ, am heure bu muy daw, waaye jëmmi journée bi day am biddiw bu koy aaye. Su ko defee tey bu ñu xoolee lu mel ni tey nga xam ne moo dëppoog àllarba.
Àllarba.
Ñu mel ne biddiw bi ñuy wax otaarit moo ci daw. Su ko defee kon ñi nga xamante ne si ñoom dañoo aju ci otaarit, maanaam tey jii mooy seen bis bi nga xamante ne si duñ ci lijjanti luy taxaw. Nga xam ne nit ki ak loo ko ëpp ëpp doole sax, bis bu leen songo woon ci bisam, Yàlla mën naa dogal mu daan la, ndax bés boobu bisam la. Su ko defee kon doomu aadama day am bis boo xamante ne si maanaam bis boobu ci la léppam di fonctionner. Bis boobu su doon taxawal dara, su doon lu mu bëgg a lijjanti te loolu sotti, bu doon ay kayit wala bi yooyu yëpp, day am bis boo xam ne du ci lijjanti dara muy sotti. Waaye loolu pour nit ki mën koo xam, faaw day maîtriser ilmu nujum.
Ilmu nujum.
Bu xamee loolu ba noppi itam day xam ilmu tabia.
Tabia.
Ilmu tabia nag mooy ñeenti tabia yi nga xam ne mooy am, muy naari yu, turabi yu, hawaa yu ak maa yu. Maanaam mu mën a comprendre suuf si nu muy doxee, mën a comprendre weer yi, maanaam ndox mi nu muy doxee, mën a comprendre sawara ni muy doxee, mën a comprendre itam ngelaw li nu muy doxee. Ndax fi mu ne ni nga gisee suuf si nii, dafa am juróom-ñaari malaaka yoo xamante ne si ñoo nekk ci biir suuf. Ni nga xamante ne si biddiw yi dañuy aaye ci juróom-ñaari bis yi. Nga xam ne weer yi di ko aaye ci 10 weer, ci 12 weer yi muy at mi. Su ko defee suuf si boo ci ñëwee da nga fay fekk malaaka mu ñuy wax Jabrayailu. Ma nga faa fekk malaaka mu ñuy wax Azasil. Maanaam noonu nga koy topp di ko topp ba juróom-ñaari mat. Su ko defee itam ci ilmu tabia boobu da ngay xam itam tabia yi daw ci kaw asamaan si. Maanaam juróom-ñaari asamaan si malaaka yi fa daw. Xam nga ma asamaan tey soo fa demee da nga fa fekk malaaka muy Jibril, Mikail, Israfil. Noonu lay toppaloo ba juróom-ñaari malaaka yi ko damme mat. Fi mu ne noonu lay ñëwaatee ci ngelaw li. Nga xam ne boo ñëwee da ngay fekk maanaam boo xamul ilmu tabia tey, loolu nag li muy jëriñ nit ki mooy day mën a tax nit ki tey soo ko daggaloon ab xaatim nga mën a xam xaatim bi luñ war a lakk la, wala xaatim bi lu ñu war a wékk la, wala xaatim bi lu ñu war a sànne ci ndox la, wala xaatim bi lu ñu war a suul la.
Suul la.
Su ko defee itam yooyu yëpp day dimbali doomu aadama bi pour nga mën koo seetal ba xam nit ki lan mooy tabiam. Waaye bi nga xamee lan mooy tabiam dëgg-dëgg itam, faaw itam doomu aadama bi nga xam lan mooy biddiwam.
Nga xam biddiwam.
Bi nga xamee lan mooy biddiwam nag, su nekkee ne da ngaa bëgg a ñaanal doomu aadama bi ci côté wërsëg, biddiwam boobu ci jëmmam ci lay ci ngay moom ngay mën a tijji. Su ko defee wërsëgam mën a dox normal. Ndax souvent da ngay gis koo xam ne day nekk ci àdduna di dox te fekk ne biddiw bi mu bokk moo tëju. Fekk ne loolu mooy waral lu mu lijjanti loolu pour mu am ci ndam du yomb.
Kon sama biddiw daa tëju.
Nga gis koo xamante ni si itam maanaam dafa nekk ci àdduna fekk ne biddiw bi mu bokk day dox ak a taxaw. Parce que biddiw yi daf ci am yoo xam ne tey bu nekkee da nga bokk ci mustara, muy jeudi, Maanaam daanaka sa mbir li cëpp cat moo ko yàq. Da ngay nekk nit koo xam ne lépp looy def boo ko nëbbu rek doo ci am ndam. Su nekkee da ngaa bokk ci otaarit, mooy àllarba, sa mbir nii lay def, day dox ba ci yàgg mu taxaw. Mën naa dox ab diir ba nga ne la moom kay duutu taxaw, maa mën naa taxaw ba nga jàpp ne Yàlla dalaa fàtte. Su nekkee maanaam mariix, nga xam ne daa lëndëm. Xam nga loolu tey fi ne nit ki su ko xamul, bokk ci mariix ba noppi di jug di lijjanti di lijjanti te xamul ne biddiw bi mu bokk daa lëndëm, li fekk tijjiwuñ ko pour mu lijjanti kayit mu sotti du yomb, pour mu ñaani soxna ñu may ko du yomb. Yii saa sax mën ngaa dem ba jàpp ne yow da nga am rab yu lay yàqal wala yooyu, te fekk ne loolu maîtriser wul. Boo demee ci sëriñ si nga xam ne ay kamatra la nag, ñoom loolu saa bu leen jaaxalee rek dañu koy jiñ rab, te fekk ne xamuñ ne liy fonctionné ci doomu aadama, loolu ci biddiw bi lay aju.
Ci biddiw bi lay aju.
Ndax doomu aadama bis bi mu ganee jamono dafa am biddiw bu cee daw. Biddiw woowa day, maanaam day am weer wu cee daw. Tey ñu ne ñu ngi ci weeru kor yi, weer wi day am weer wu ci am biddiw boo xamante ne si itam jour bi ngay ganee jamono, muy àjjuma wala samedi, day am biddiw bu cee daw. Am malaaka mu cee daw ci biir suuf, am malaaka mu cee daw ci kaw asamaan. Su ko defee yooyu yëpp nag, su ko nit ki xamee, xam la leen di tijji ak la leen di doxal ak la koy taxawal, day mel ne doomu aadama bi dootul jar muy dem ca maanaam kenn di ñaan lu wala yooyu. Loolu nag moo tax dëgg dëgg ñuy wax mbirum seet.
Mbirum seet.
Ndax loolu mooy mën a génne doomu aadama bi lan mooy saraxu biddiwam. Moom mu mën a xam tey lan mooy saraxu rabam. Nga xam ne tey su nekkee ne dafa xëy gis ne kat jamono yi li muy yàqule daa bari, lan la war a saraxe pour loolu mën a dañ? Naka lay def pour mën a xam lan mooy malaakam suufam, mu mën a xam lan mooy saraxu malaakam suufam? Ndax souvent nga gis koo xamante ne si tey loolu li muy jariñ, xam sa malaakam suuf dafa lay dimbali ci boo doon saraxe nga xam ba xam yow góor nga war a sarax wala jigéen.
Est-ce que
Ndax souvent da ngay gis koo xamante ne si mën nay saraxe fu mu toll di sarax ku mu jekku sarax, te fi mu ne mën naa am yow sa malaakam suuf bu nekkee ni jigéen la, saa boo amee looy lijjanti mu jafe, boo seralee xolu jigéen wa ilaa nga sarax jigéen, sa mbir day ubbi ko ci lu gaaw.
Ci lu wér.
Su ko defee itam noonu lay demee, nga xam ne maanaam nit ki itam su xamul tabi am, maanaam xam yan sarax la war di saraxe chaque jour itam, loolu daf koy yàqal ci lu baree bari. Ndax sarax dafa nekk lu sensible ci nit. Waaye loolu lépp rek boo gisee ñuy leeral, dañuy leeral seet lan la mën a génne nit ki.
Macha Allah.
Bu baax a baax a baax. Su ko defee nag, boo gisee mu mat a leeral mooy daa bari sëriñ buy jug boo xamante ne si tey boo ko waxoon seetal ma, diggante bu gàtt danaan la seet naa ko ba yónnee la ko.
Ci lu wér. Loolu
Man nag boo gisee ma wuutee ak ñu baree bari, man su may seetal nit, damay xaar ba biddiwam di daw ci bëccëg gi ma seetal ko ci, bu biddiwam di dawaat ci guddi gi ma seetal ko ci. Su ko defee ñaar yëpp maanaam buñ génnee lépp nga xamante ne si maanaam moo dëppoo seen mbir, su ma ko yónnee moom ci jëmmam day jàpp ne man damaa yor ay jinne, wala mu jàpp ne dama koo xamoon avant di door a ñëw ci wax, te fekk ne yooyu yëpp amu ci. Waaye xam-xam mooy loo xamante ne si saa soo rasoo biddiwu nit ki ba génn ay mbiram, lépp lu nekk ci mbiram daf la ko jox.
Ci lu wér.
Oto rek su doon daw ba ci yàgg mu paan, boo jëlee machine def ci, boo ko diagnostiqué, lépp lu nekk ci oto bi daf la koy wax. Fi mu ne doomu aadama itam zahir soo gis rek baatin lay misaal. Doomu aadama itam mbiram noonu la demee, nga xam ne lépp lu ne ci mbiram tey maanaam soo ko seetee te xam seet dëgg-dëgg. Ndax fi mu ne nag bari na koo xam ne jàpp na ne moom xam na ci boppam dara, jàpp na ne seetal nañ ko ba ne ko bi diw sàngam ci nga bokk nangam, te fekk ne Yàlla xam ne ne ko ko wax maîtriser wul sax lam ko doon wax. Ndax xam-xam bii ma lay wax day xam-xam boo xam ne ñi koy woote woo daa bari.
Daa bari, waaw, bari na, bari na, bari na trop.
Maanaam loolu moo ci doy waar. Waaye xam-xam bi ku Yàlla dimbali nga tase ak ku ko man dëgg, wallahi wal azim, bu leen jëflante benn yoon dootoo dem ci kenn naan ko lii wala laa. Yow ci sa jëmmi bopp da ngay day mel ne kii daa duggoon ci sa mbir xam ko, way laa da ngay jàpp ne daa yoru jinne, wala da ngaa jàpp ne daa yor rab bu koy wax ci yow dara, te fekk ne yooyu yëpp amul.
Fekk ne yooyu
Te loolu benn bànqaas la ci mbirum seet boo xam ne buñ ko doon tënk tey di ko leeral, maanaam mën naa am sax da xaj ci jotaay bi. Seet daa bari ay Su ko defee ay ramlu yooyu yëpp ay mbiri seet la yoo xamante ne si tey nii ñu leerale ilmu nujum, nu ko raw lañ mënoon a taxawee ci ramlu, di ko leeral, di ko leeral, di ko leeral ba ñëpp xam ne xam-xam bii lu am la, mais nag ñu koy jëfandikoo moo
daa bari. Macha Allah, ñu koy jëfandikoo moo yombul. Moo tax mbokk yi bi muy wax lépp sama xel a ngi dem ci fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen ñi xam bu fekkee xamu leen, ndax kamaatara yi bëri nañ. Gaa yi am na ñoo xamante ne da ngay bokkal benn saara ko benn saar rek ngay mokkal, yor genn kurus gu la neex, commencé toog ci sa ruq di commencé wér di nu la neex, commencé bu ñu la waxee rek nga commencé naan seet naa seetuma. Kon ndekete seet xam-xam la boo xamante ne faaw nga gëstu ko, xam ko, doo ko mën a xam nan ngay seetale nit ki. Léegi nag nit ki parfois dana di topp nit, ñu ne kii de des koo nopp. Baatu nopp ñu bëri xam nañ ko, mais lan mooy nopp?
Waaw, baatum nopp nag li ma waxoon ci mbirum seet rek, fi ne boo gisee ñu baree bari dem nañ ba bàyyee ñaanlu, te jëmmi nopp mi moo leen ko Li tax mooy chaque jour dañuy dem ci nit di ko defloo, di ko defloo te duñ ci am résultat.
Moo leen ko
Su ko defee mu yóbbee sëriñ si ci lu baree bari, muy maanaam dem ba mujj xat yow, ndax xam nga ne lii nit ñi di la defloo mënoo ko.
Mënoo ko walaay.
Su ko defee itam jëmmi nopp nekk lu sensible loo xamante ne si itam dafa bari yu koy def nag. Am na nopp yoo xam ne Alxuraan la, am na nopp yoo xamante ne si ay fas la. Ñun nag Yàlla dafa dogal liñ ciy liggéey di ci am ndam, maanaam wàllum Lu ñuul kukk lañ ciy liggéey ñun. Ñun moom liñ ciy liggéey, wax dëgg Yàlla, xam-xam la boo xamante ne si ay fas la yoo xamante ne si buñ ko fasee jëmmi doomu aadama bi, su tëddee di nelaw, bu yewwoo, maanaam xelam dootu jëm ci ku dul yow. Maanaam loolu moom dañ koo mën a man ba damay faral di wax ne su ma nit wooyee ne ma noob laa soxla, li may njëkk a def mooy bu ma neexee damay dugg ci sama néeg fecc ba noppi ngir xam ne aajoom faju na ba noppi.
Mais bu la nit woowee di la nobloo nit, ndax am di nga def ay gëstu ba xam kii ku ko leew la wala yu mel noonu?
Liñ ciy njëkk a def mooy buñ waxee ak nit ki ba xam ne kii koy def lu kat caaxaan taxu koo jóg, li ñu njëkk a def mooy dañuy seet mbirum xale bu jigéen bi, xam bi diwam ban heure lay daw, xam rabam lan moo koy yeew, xam raw xaanam lan moo koy yeew. Ndax ñun bala ñoo yeew jëmmi doomu aadama bi, dañuy yeew rab wi, dañuy neexal rab wi, def saraxam, mu may ñu autorisation ci jëmmi nit ki nga xam ne lu ñu bëgg a def ci moom dañ koy mën a def. Yeew raw xaan bi ba nga xamante ne si maanaam lu ñu bëgg a def ci nit ki, nit ki du ko yëg. Nga xam ne maanaam tey su nekkoon ne nit ki day liggéey guddi, nga xam ne moom mbiram guddi rek lay fonctionné, te ñun guddi lañ ko bëgg a yeew, bés bu ñu yeewee rawxaan wi guddi googa mën naa tëdd, mën naa bañ a liggéey, mën naa biddanti. Yooyu yëpp mën na ko caadal bañ def ko luñ koy def ba noppi mu door a jóg. Su ko defee itam mu nekk xam-xam boo xamante ni si comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ñi koy wootoo dañoo bari te ñu ko mën néew. Man nag Yàlla daf ma cee dimbali, am na lu ma ciy def loo xamante ni si su ma ko doon defal nit ci 24 heures, maanaam mën naa koo defal mu am ci résultat.
Est-ce que
Maanaam boole nit ak nit, moo xam nit ku ñuul la ak nit ku weex, moo xam nit ku ñuul ak nit ku ñuul. Waaye wallaahi lancim liñ ciy jëflante ak nit, képp kuñ ci jëflanteel, maanaam moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, heure biñ ci tàmbalee di jëflante balaa dellu si li nga ci bëggoon da nga ko ci am.
Ci wér.
Waaye nag lu jafe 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 jafe, maanaam ku la ko yombalal ku ne Narul la koo defal.
Nax na la.
Boo gisee man ñu baree bari maanaam tey du ma nangu di leen ko defal, mooy buñ la wooyee day affaire bi day maanaam dañ leen ko yombalal ba yomb ci ñoom, te fekk ne ñi leen ko yombalal ñëpp dañ leen a bëgg a jariñoo, waaye mbir mi du la yomb.
Du yomb.
Man su may liggéeyal nit nopp, damay wax ne nit ki su ko ñoree dëgg day ñëw, bu ñëwee ma taal sama oto ñu dem ci àll bi. Li ma koy defaral dama koy defaral ba mu gis mu door maa fay.
Mu doon laa fay.
Waaw, maanaam su nekkee ne daa ñëw nag laa wax.
Su fekkee daa ñëw.
Waaye su nekkee koo xam ne daa toog ca digg néegam bëgg maa yëkkati, man moom faaw day am ci yoon wu muy jaar ba noppi ñu door a jóg, ndax ñun ñi ñuy soxla day bari. Képp ku ñuy bàyyiloo mbir ñu di ko def rek, faaw da ngay góorgóorlu ba noppi.
Ci lu wér.
Su ko defee itam xam-xam la boo xamante ni si tey man yor naa 12 nopp yoo xamante ni si benn bu ma ciy def te du ma ci am résultat amul.
12 nopp.
12 nopp yoo xam ne bu ma ci liggéeyal nit, kooku daf koy gis.
Nga xam ne yow bu la neexee at mi weer wu nekk mën ngaa jël genn nopp di ko utiliser ba at mi
Ndax dafa am koo xam ne dafa dëgër bopp. Kooku duñ ko yen benn, duñ ko yen ñaar, kooku juróom-ñaar lañ ko yen.
Seet.
Am na koo xam ne dafa woyof bopp, kooku duñ def ci moom juróom-ñaar, waaye ñett dong la ñuy def ci moom.
Seet.
Ndax doomu aadama yi dañoo wuute, dafa ku ci ne ak la koy jàpp.
Dañoo wuute.
Am na ñoo xam ne dañoo woyof bopp, neex a jàpp lool.
Ci lu wér.
Am na ñoo xam ne nag dañoo dëgër bopp ba nga xam ne tey nit ki su ñëwee baatu dama sëñ bi damaa jaar fu ne door a yegsi ci yow, loolu li ma koy dégg daa bari. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, saa su ko nit waxee ci ñun rek dañuy xam ne maanaam dafa jaar ci ñi nga xamante ne si maanaam dañ ko bëggoon a jariñoo. Ndax damay wax ne lépp doomu aadama lépp lu muy def te gisul ku ko man pour mu am ca lam bëgg du yomb.
Du yomb.
Waaye saa bu ko borom bi subhanahu wa taala dimbalee ba mu tasee ak ko man, billahi wa rabbil kaabati, dana mel ne ki bëgg ku fu mu fanaan ak ki bëgg ku ko wettali, maanaam te jël bunt bi du leen boole. Waaye ñun nopp Yàllaa ñu ci may loo xamante ne si ki ma ci gën a soxla sax mooy ki nga xam ne daa wër ba dajal, maanaam mënu ci am ndam, muy boole ay nit, muy góor ak góor wala jigéen ak jigéen wala nangam. Ndax man fi mu ne su may nopp nit, nekkul ne dama koy nopp kese. Xam nga nopp nit mooy nga fexe ba nit ki bëgg la rek. Xam nga loolu maanaam taxu koo jafe.
Tax koo jafe.
Waaye dañ ciy boole, dañ koy not.
Not ko.
Waaw, not nit.
Ah, loolu tax kay nga gis.
Ndax jigéen it mën na laa bëgg ba noppi te du la ragal, du la faale. Nga xam ne maanaam bëgg na la ba soo ko mere woon tey sax maanaam mën naa am problème, waaye ci ay xuloo ngeen di dëkk, ci ay coow. Waaye nit ki dañ koy not ba nga xam ne daf lay ragal.
Daf lay ragal.
Ba nga xam ne su xëyoon tey gis na yow kat dangaa soppiku, maanaam lenn loo xamante ne si dana ko ñemee def amul.
Lu am solo ngay wax nii.
Lenn loo xamante ne si itam dana ko ñemee def te du la tàggoomul. Fi mu ne itam lii nag lu mat a def la, ndax li mat a def la mooy sëy loxoy neen daf koo defut, waaye jëkkër jabar itam loxoy neen daf koo yorul. Fi mu ne tey foo gis ku naan mbëggeel lay naturel wala nangam xeet yooyu di ko wax, seetaan ko diggam ak jabaram, wallaay lancim balaa yàgg ci ay xat-xat, ci ay problème, ci ay coow.
Ci lu wér.
Ndax gis nga sëy moom bu 3 mois yi njëkk yi xasee jàll, la ci des lépp ay coono.
Mooy seetu gi de, seetu gi rek.
Bu seetu gi xasee jàll, la ci des lépp ay naqar la yoo xamante ne si tey jigéen ji soo ko dijut dott ko not ko ba nga xamante ne si maanaam xelam dooru jëm ci ku dul yow, maanaam pour mu toog itam du yomb. Ñun nag liñ ciy defal nit suñ la ko defalee, ki nga koy def moo xam góor la moo xam jigéen, xelam dooru jëm ci ku dul yow. Maanaam su nekkee ne sax sa soxna day taxawal, dañ lay defal loo xamante ne si góor gu ko tiim dootul jógal.
Góor gu ko tiim Maanaam góor dootu ci man dara.
dootul jógal. dañ koy liggéey loo xamante ne si tey bu nekkee ne da ngaa dem ba ñaaw njortu ci sa soxna, ba jàpp ne sa soxna day dox, mën nañ laa liggéey loo xam ne boo fexee ba mu nekk ca néeg ba, moo xam da nga koo takk ca lal ba, moo xam noo fexee ba mu nekk ci néeg bi rek, wallaay lancim foofa ku fa simmi ku dul yow dootul jógal.
C'est kon gars yi, jàpp naa ne li nga xamante ne moom laay daal def nii, ndax xëy na waxtaan wi neex na, waaye damay joxe nag contact bi fi ngeen mën a jaar pour mën a gën a waxtaan ak moom, mën a gën a toog ak moom ngir mën a saytu lépp loo xamante li ngeen bëgg a saytu. Loolu képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak Serigne Cheikhouna Diop, mën ngaa jokkoo moom 77 854 17 94, 77 854 17 94, wala nga jokkoo ak moom ci 76 017 04 89. Boo ci jokkoo ak moom rek, incha Allah rabbi, di ngeen mën a gisee wala ngeen mën a. Li ma bëgg a laaj foofu moom mooy yow sax ñaan, ndax am ñi nekk bitim réew nga xamante ne ñoom xëy na jóg du leen yomb, naka ngay liggéeyee ak ñoom?
Waaw, ñooñ sax mooy ñi ëpp ci ñuy jëflanteel ñun. Ñooñu la. Ndax li waral loolu mooy nit ñi dañ leen a yàgg sonal te amuñ ci.
Walaay, dañ may jàmbat ba sonn, dañ may jàmbat ba sonn ne damaa dugal sama alal fii ñu nax ma, yu bëri dem ko dégg man.
Waaw, ba ko ku mel noonu rek laa soxla nag. Man ki ma soxla dëgg ci ñaan sax mooy ki nga xam ne daa jàmbat ba sonn, wër ba sonn nangam. Maanaam saa bu ma nit waxee baat boobu, maanaam damay xam ne kii nii mbiram dama cee war a taxaw léegi-léegi. Ñooñu itam bu ñuy jëflante, jëflante gi lu yomb la. Man saa bu may jëflante ak nit, dama naan ko nii ngay def, ma defaral la ba nga am li nga bëgg, nga door ma Wallaay lazim, man lii may def nii fuqalewu ma ci, ndax man lépp lu doomu aadama di am rek, Yàlla dimbal na ma ba am ko.
nga doog a fay.
Maanaam képp kuy jëflante ak man it, li ma koy njëkk a xamal mooy nit ku regg ngay jëflanteel daal. Jëflante woo ak nit ku xiif koo xamante ne si maanaam daa yàkkamti nga yónnee ko sa 10 dërëm ba mu lekk ko. Déedéet, demewul noonu. Lépp loo ma yónnee ak lu mu mën a doon, maanaam dañuy jël la nga xamante ne si moo jëm ci sa liggéey, ñu liggéey ko ba nga am ci ndam. Yaa ngi dégg, ñu door laa wax ne lii ñu seq ci mbirum ñaan, loo ci joxe baax na. Ndax man jëmmi ñaan xaqiqatan du ma ci fayiku nit.
Doo ci fayiku nit.
Waaye bu nekkee nag nit ki dafa ñëw di ma def loo dara, loolu danaa ko xool. Xool ko ba noppi, la ko war a liggéey ma wax ko ko. Su ma ko joxee nag, danaa ko liggéeyal ba mu am résultat. Maanaam mu door maa fay. Noonu laay jëflante ak waa bitim réew, ci jaaro yi ma leen di defaral, ci pommade yi ma leen yónnee. Ndax dama fa yor benn pommade kàttan boo xamante ne si pommade bi, képp koo xamante ne si maanaam da ngay gaaw a daanu.
Ah, da ngay gaaw a àgg Bambey.
Waaw, wala nga xam ne sa awra dafa néew. Maanaam dafa néew doole daal, wala sa manniw dafa bariwul, dafa formé wul, wala nga sentir ne yow da nga daan foye sa bopp ba sa awra dellu. Maanaam boo koy utiliser lum néew néew, mën ngaa sëy ak jigéen une heure de temps te doo daanu.
Une heure de temps.
Waaw, loolu moom képp ko soxla, bu la neexee sax boo jegee dañ lay may nga isin ba noppi door a fay.
Door a fay.
Bu nekkee da ngaa sori nag, maanaam bu la neexee nga wut koo yónni, bu ñëwee ñu jox ko mu isin ko ba mu leer, nga door koo yóbbu. Waaye loolu moom liñ ciy def, wallahi wa rabbil kaabati, pommade bi képp kuñ ko jox, dan la woo, dan la sant, dan la gërëm. Waaw.
Kon yaa ngi fekk pommade boo xamante ne daal gars yi nga xamante ne xëy na seen kattan demewul noonu, wala ñu gaaw a àgg Bambey, yëpp rek mën nañoo
Pommade si pommade bu ndaw la boo xamante ne si tey soo ko gisee da nga koy xeeb. Waaye tey boo ko bu jot li ma ko
Jox ñu pommade bi ma xool ko, parce que pommade bi mat naa wane daal.
Waaye wallahi lancim, boo ko gisee da nga koy xeeb, da nga naan lii moom lu ma koy doyee. Waaye wallahi soo jëlee tuuti rek, tuuti, gis nga ni nga koy gisee nii ak tuuti waayam bi.
Waaw, lii day tuuti na moom.
Lem la.
Lem.
Ñu rax kook ay tuuti poudre yoo xamante ne si maanaam da nga naan lii moom boo ko gisee da nga koy xeeb daal.
Dañ koy maq.
Waaye boo ko jëlee, déedéet, li dañ koy diw ci bopp awra bi rek lañ koy. Waaye wallahi lancim, kii fi muy yóbbu góor keemaan la. Tey kii ku koy utiliser, boo xëyee sa soxna dana la sant, dana la gërëm, dana la taajal ndékki lu neex, te loolu maa la ko wax.
Ah, ko yow kon daal si gàttal yow solution nga bu taxaw boo xamante ne yow yaay réglé kër yi.
Kii kay li ci ne mënu ma ko wax, maanaam kii da nga koy isin, boo ko isin ba noppi.
Ca.
Boo ma jegee, boo ñëwee dama la koy jox ne la demal.
Demal.
Boo xëyee nga woo ma. Maanaam boo xëyee danga ma, maanaam boo ñëwaatee jëmmam, bu la neexee sax yii saa ma jox ko nit sax mu dem, ma jàpp ne su ñëwaatee dama koy fay wala nangam. Waaye damay xam ne kii moom man rek maa koy defar. Te bu jeexee fu ma nekk da nga ma wër si.
Kon daal Ku wóoluwul sa bopp daal du wax wax ji nga wax.
Waaw, te moom day faj maanaam awra wudul jug nii nangam, wala koo xam ne bu jugoon diggante bu gàtt mu wàcc wala yooyu. Yooyu du taxaw, yooyu moom.
Seetete kon gars yi xam naa problème guddi yi jeex na. Ndax jàpp naa ne bëri na léegi guddi yoo dégg coow lu mel noonu da cee joué.
Waaw, yooyu moom Loolu da koy réglé léegi.
Kon loolu moom am na solo. Léegi ñaa dugg na ci li nga xamante moom mooy wàllum sarax, parce que sarax tamit nit ñi parfois nga gis koo xam ne daf lay woo ne la damaa ba jëlal aw bëy saraxe wala jëlal nangam saraxe, te fekk ne la plupart ñu si bëri nañu wax ne wutukaay xaalis lañ ko def, ñoom ñi ñenn seetkat yi.
Waaw, mooy Mooy li ma lay wax rek.
ak ñenn sëriñ si.
Gis nga nit bu nekkee ne daa sóobu ci mbirum ñaan te boolewu ci ak taqwa, maanaam pour mu mën a ñaanal nit du yomb.
Du yomb.
Ndax sarax itam dafa nekk deuxième buntu bi nga xamante ni si maanaam mooy fonctionner mbiru doomu aadama. Sarax nag dafa wuute. Nit ki saa su nekkee ci jamono bi mu toll dafa am sarax yu mu war di sarax. Su nekkee ne dafa xëy am liggéey bu bees, bëgg caa am ay yokkute, kooku dafa war di saraxe. Sarax yi nga xamante ni si maanaam moom la biddiwam di laaj, yooyu la war def, ndax dafa soxla lu yokk wërsëgam.
Su nekkee ne nit ki tey dafa xëy dugg ceew looxóor, nga xam ne dafa xëy rek ñu andil ko convocation.
La ilaha illallah.
Dafa war a xam ne moom kat dafa war a saraxe saraxu rabam, nga xam ne maanaam moo koy protéger ba kàmb yooyu ñu koy gasal du ca mën a dugg. Ndax doomu aadama boo gis rek fi mu ne tey mën ngaa gis ku jub lool, xëy Yàlla dogal mu fakkas salu mën a dugg ci biir. Te sarax day dafon, day jalbu. Maanaam day jañ, day ñot.
Day jot tamit.
Seex Saliou Mbacke day wax ne sarax day fekk lu néew mu bari ko, di fekk lu bari mu barkeel ko. Su ko defee itam doomu aadama bi noonu la war a xamee itam sarax yi nga xam ne li fekk mbiram mi ngi stable daf ko war di saraxe. Damay wax ne nit ki su xamee saraxu biddiwam, xam saraxu rabam, xam saraxu rawxaanam, xam saraxu tabiam, noppi naa lijjanti lu dul sotti ci kaw suuf.
Te
Yaa ndax doomu aadama bu ñàkk wërsëg amul. Wa maa min dabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Gis nga musiba la itam ci doomu aadama muy dox te xamul moom yan mooy ay saraxu rawxaanam ak ay saraxu biddiwam ak yooyu. Loolu musiba la ci doomu aadama.
Ci lu wér.
Su ko ndax Yàlla suñu borom day wax ne doomu aadama musiba yi mu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Wa maa asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydi naas. Su ko defee musiba la ci doomu aadama mu nekk ci àdduna di làmbatu ay saraxam, nga xam ne day def lu mu jekk sarax. Nit ki daa war a xam sarax yi nga xam ne, ndax fi mu ne am na koo xam ne wërta tuur deret.
Wërta tuur deret.
Am na koo xam ne lu tàng rek la war di saraxe.
Lu tàng.
Am na koo xam ne lu sedd rek la war di saraxe. Am na koo xam ne ay fur wi rek la war di saraxe. Te fi mu nekk ni tey kii war a saraxe fur wi di saraxe lu sedd mën na koo tëj.
Mën na koo tëj.
Ki war di saraxe lu tàng di rendi mën na koo tëj. Moo tax sarax dafa nekk loo xamante ni si tey boo gisee ñu naan cat daf maa jàpp, maanaam bokk na ci li gën a gaaw ci catu nit mooy di saraxe loo wër di sarax.
Kon daal sarax du am am du doole, waaye sarax xam-xam ngay doog a
Xam-xam la, sarax xam-xam la boo xamante ni si tey nit ki tey am na xeetu sarax yu ñu koy génneel mu def ko ci jëmmam rek. Tey nit ki tey su nekkoon ne dafa tëju ak nu mu mën a tëjoo, nga xam ne dafa jekku saay gis ne moom daa yoroon lu bari waaye dafa jekk saay xamutut fu mu jaar, mu bëgg lam yoroon lépp dajalewaat ñëw ci ay loxoom, ndax am na connaissance bi fi mu ne am na sarax yu war a def. Yi war a def mooy dañ koy génneel biddiwam, génneel ko ñaata kilo la, génneel ko ñaata at la am, yaa ngi dégg, génneel ko moom ci jëmmam na sarax bi bis bi nga xam ne ci la war di saraxe. Su ko defee bu xamee lam ca war a saraxe, lu ca ne lam ca war a saraxe, su ko génnee biddiw bi day fenq.
Day fenq.
Nit ki tey su nekkee ne biddiwam daa fenq, su nekkee ne da doon yëngu ci mbirum mbooloo at mooma aw turam ñëpp danañ ko ci dégg. Su nekkee ne daf ci yëngu ci mbirum wërsëg at mooma, maanaam dana bokk ca ña ci ëpp wërsëg, dana bokk ca ña ci gën a bari le, waaye dana bokk ca ña ci ëpp kaaraange. Loolu xam-xam la boo xamante ne si maam ëpp na ci doomu aadama muy dox ci kaw suuf Te xamu ko, waaw.
te xamu ko. Macha Allah, mbokk yi, ma joxaat leen numéro bi 70 77 la 854 17 94, 77 854 17 94. Xanaa rek di wax ne bis yi nga xamante moom ngay nekk Touba ak bis yi nga xamante moom ngay nekk Dakar, parce que bëri na ñoo xamante bëgg na ñoo xam fan nga nekk.
Waaw, Yàlla day dogal nag ñun dafa am nu ñu liggéey. Bu nekkee alxamis ak àjjuma, moom Touba la ñu nekk.
Touba la ñu nekk.
Bu nekkee samedi ak dimanche nag ñoo ngi nekk Dakar. Bés yi ci des nag, wax dëgg Yàlla, nit mën nañoo jot téléphone nag, waaye duñ ci liggéey, duñ ci maanaam duñ ci recevoir.
Duñ ci recevoir.
Ndax ñi nga xam ne ñi yénn nañu seen alal, li ko dalee lundi, mardi, mercredi, bis yooyu yëpp ci seeni mbir la ñu nekk. Maanaam ci dañuy dem ci àll bi di leen liggéeyal. Sànq bi ngeen ñëwee rek fekk ngeen maa ngi demoon ci àll bi.
Moom koy yàgg nañ fi loolu tax fekk ñëw.
Waaw, Fi mu ne li koy waral mooy boo day am yoo xam ne boo ko defaree ci guddi gi, boo xëyee faaw da nga koy yóbbu, ndax yii ci guy gu góor nga ko war a daaj, yii ci guy gu jigéen. Maanaam yooyu nag fi mu ne tey su nekkee ne nit ki ta dafa tayal tayru di ko def pour mu liggéey am ci résultat du yomb.
Ci lu wér.
Waaye ñun li ñuy liggéey dañ ko wutal ay heure, wutal ko ay fi mu ne noob nii ngay gis, nga xam ne maanaam daanaka mën naa ne àdduna bépp mën lañ koy def loo. Ñi ma koy def loolu li ñu bari bari, man bis bu Yàlla sàkk juróom-ñaari nit lay jël.
Juróom-ñaari nit rek nga ci jël.
Waaw, bu dee mbirum seet, ñi ma koy def loolu li ñu bari bis bu Yàlla sàkk 12 nit la ñuy jël.
12 nit, 12 personnes.
Bu nekkee mbirum sarax, ñi ñu koy def loolu li ñuy bari bari bis bu Yàlla sàkk ñetti nit la ñuy jël.
Trois personnes.
Ndax su nekkee ne tey dañoo war a dem wut xar wala ñu wut nag, war a ñëw taxawu ko, ray ko, war koo saam, war cee génne kilo doomu aadama bi, war cee génne atum doomu aadama bi, war ko koo saraxal ay jigéen, war ko wala ñu war ko koo saraxal ay donga. Yooyu yëpp ci suñ taxawaay lay laaj yoo xamante ne si dañuy taxaw defal ko ko. Loolu kon yombul. Moo tax chaque jour rek ñun dafa am nu ñuy liggéey.
Nu ngeen di liggéey.
Moo tax ndax dañuy bañ nit ki, ndax souvent da ngay gis nit yónnee la alarme bi jàppale daf laa war a yilif. Te su nekkee ne da ngay jëflante ak ñu bari, kon du bu demee noonu du baax.
Du demee noonu du baax. Kon ba tey ñaar dem rek ci li nga xamante ne moom moo di fàttali leen numéro yi 77 854 854 17 94. Moom sax mi ngi ci bande écran bi ngeen di ko xool noonu, mu numéro boobu ngeen di gis, mu mel ne ci ngeen di mën a jokkoo ak moom. Léegi nag ñu daal dem ci actualité yi, ndax xëy na mënuñu am occasion bu mel nii te duñ saisir yenn occasion yi, mooy duñ mën a laaj ñàkk a laaj leen ni jëm ci wàllum actualité yi. Tolluwaayu jamono fi ñu toll nii, gis nañ ne réew mi di Sénégal tàng na, ndax démb rek am na ay bakkan yu rot ci fu mel ne Ngor, waaye tamit ak yeneen i bakkan yoo xamante ne ci Ziguinchor ak feneen ak feneen. Tolluwaayu dëkk bi noo ko jàngate?
Waa, jàngat biñ ci am rek ñun mooy lii di xew nii, maanaam ma ñàkk justice gi am ci réew mi naqari nañu trop.
Naqar nañu te gënul ci réew mi, ndax li tax mooy am réew dañ koy organiser.
Dañ koy organiser.
Ku ci ne lam yellool ci xàqam ak yelleefam ñu jox ko.
Jox ko ko.
Policier bi ngay romb ci mbedd mi di dawal, mu arrêté la nga taxaw, la tax sañoo dem, ay loi moo ko may. Moom ci jëmam daa war a xam ne itam doomu aadama bi ñëw ci moom mu arrêté ko mu taxawit, am na loi yoo xamante ne si itam li ko may mu taxaw foofu moo ko may moom.
Ci lu wér.
Kon ku ci nekk suñ la respecté lee doomu aadama, maanaam li nga am rek, pour ñu organiser réew mi lu yomb lay doon. Waaye nag dañoo gis néewal doole gi nga xam ne ñu ngi koy néewal doole Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko da nga ko seetaw.
Waaw, dañoo gis ne néewal doole gi ñu koy néewal doole, maanaam en tant que citoyen, naqari na ñëpp.
Ci lu wér.
Tey su Yàlla dogalee ne da ngaa jiite, da ngaa war a jël ñëpp yemale leen. Ndax tey benn doomu aadama boo xam ne ab sénégalais la, am carte d'identité sénégalais, nga topp ko, maanaam di néewal doole, di tëj këram. Projet bu mel nii am, nit ki def appel. Xanaa léegi ki def appel rek, maanaam moom moo am ay droit, waaye ki nga xamante ne si dañoo def appel ci moom amul benn droit bu ko yoon may. Tey su nekkee ne nit ki dañ ko war a àtte, mu am ay preuve yoo xamante ne si dañuy wane ne su ko dugalee tey war nañ koo mën a bàyyi ba wér-gi-yaramam mate ko. Yooyu yëpp fi mu ne tey doomu aadama bi dañ ko war a nangul. Waaye xeex gi ñu koy xeex nii ak néewal doole gi ñu koy néewal doole nii, nañ ci teey. Parce que li tax nañ ci teey mooy jaam la boo xamante ni si nag biddiwam dafa fenq.
Biddiwam dafa fenq.
Te it ku Yàlla may doole la. Te it ku Yàlla namm ci moom mu jiite la.
Mu namm ci moom mu
Man nag maa ko wax fii ma toog. Moo xam mu gaaw, moo xam mu yeex. Waaye wallaahi lazim dana ma sa yor réew mi.
Dina ma sa yor réew mi.
Te it fi mu ne bari na nit lu muy nekk di ko def, jàpp ne lim nekkee du jeex ba tax muy néewal ñu ñuy doole. Te xamul ne loola mu nekk di ko def, maanaam lu néew moo ko ci dese. Te Macky Sall mii ak nguuram daa jeex ba noppi.
Nguuram daa jeex, da nga ko gis
loolu moom ci jëmmam, ku taxaw ci moom di ko wax ne ko sa nguur jeexagut, wala mën nga am troisième mandat wala nangam, dafa nar a indi fitna ci réew mi. Waaye moom ci jëmmam day war a xam ne lépp lu Yàlla jeexal day jeex. Lépp lu Yàlla jeexalul itam di jeex.
Macha Allah.
Macky Sall bi ko Yàlla waree jox réew mi, Sénégal gépp buñ daje woon bëgg koo jox réew mi, mën ma bañ koo jox réew mi, mënuñu koo tee jox. Mënuñoo tee mu jot.
Wallaahi.
Waaye gis nga bis ba Yàlla nammee mu wàcc ci réew mi, maanaam lu mu mën a yor ci doole, na génn armée bi, na génn police, na génn gendarmerie, na génn lu mu mën a génne ci réew mi teg. Wallaahi wa rabbil kaabati, bu Yàlla nee déet mënta wax ba mu doon Ndax Yàlla ci jëmmam mooy tàmbalil mbir, mooy sos mbir, moo ko jeexal.
waaw.
Su jeexee nag, gannaaw yow ci sa jëmm dafa am ay loi yoo xam ne ñoo la waxoon fii nga war a tàmbale, waaye fii nga war a yem. Boo yegsee ba ci yemukaay bi, li nga war a def mooy nangu.
Nangu.
Te gis nga réew mi, ñoo ngi ñaan président Macky Sall, lii muy def na ko baax. Na organiser ay élection yu leer. Rafetal ak demam. Su ko defee bu ëllëgee mu mën a am way wu rafet ci réew mi. Su fi bëggee ñëw man fee ñëw. Su fi bëggee ne man fee ne, ay doomam mën a féex ci réew mi. Njabootam gi mu àndaloon mën a féex ci réew mi. Waaye fi ne yii muy def yëpp mbir la yoo xam ne day xatal gannaawam te xamu ko. Parce que dana toll foo xam ne dootul mën a lijjanti, waaye ku ñu lijjanti lay doon moom. Parce que justice bii mu jël di ko xeexee wala di ci yàq carrière nit ñi, ëllëg justice boobu moom la ñuy defaraat tegaat ko fi, mu war a lijjanti waat suñu réew mi. Te loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Su ko defee daal duñ def lu dul ñaan ko mu teg réew mi ci jàmm, organiser ay élection yu reer. Benn bakkan bu war a rot, damay wax ne Macky Sall su waroon a def dara, benn bakkan war caa rot, bakkan boobu war caa rot, pour sauver bakkan boobu war na koo jaral mu joxe nguur gi ci jàmm, defar élection yu leer, ñi ñu wote ji ci jàmm, dellusiwaat jàmm, ko askan wi tànn ñoo xam ne kii lañ tànn. Su ko defee ñëpp daal di mën nekk ci jàmm. Xanaa di sant tey gërëm, loolu daal lañ koy ñaan.
Macha Allah, lu actualité yi jàpp naa ne loolu mu nekkoon kii bi, ndax xam ne wax bi sax mi ngi buur jëm ci jeex. Lu ci mënti xew rek, ma fàttali leen ne tey ñi ngi daloon Serigne Cheikhouna Diop, Cheikhul Asrar, moom lañ dalal tey jii. Ngeen mën ko woo 77 854 17 94 wala 76 017 04 89. Moom nag dégg ngeen li mu wax, alxames ak àjjuma mi ngi Touba, samedi ak dimanche mi ngi Dakar, waaye yeneen bis yi moom daf koy soxla boppam ndax liggéey bi. Ama ba kaddu yi sëñ Cheikhouna, yéen mu nekk kaddu yi tàggatoo yi.
Waa, kàddu tàggatoo yi mooy sant ak gërëm ak duñ daj mukk di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Di gërëm bu baax waa Rafah TV ci nii ngeen def lu am solo lii. Mooy jekk saay ñëw ngir wane ak dëgg, ngir wane xam-xam, ngir yaatal xam-xam itam. Su ko defee itam ñooy ñaan itam seen télé bi Yàlla na bokk ci télé yi nga xamante ni si maanaam moom lañ gën a dégg ci réew mi, te it liggéey bii ngeen liggéey nekk lu Yàlla gërëm. Bu ko defee di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, kon tey Serigne Cheikhouna Diop Cheikhul Asrar lañ dalal tey jile. Ngeen dégg wax ju am solo ji nga xamante ne wax na ko ba ci jëm ci wàllum seet.
Jëm ci wàllum nopp, waaye jëm ci wàllum sarax ak actualité yi lépp, gis ngeen ne lu mu ci wax rek ndeysaan day nekk loo xamante ne ëppoon naa bañ a laaj. Kon mbokk yi, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Mourtada Fall ci benn caméra bi, Soxna Jaaratullaahi Mariam ci beneen caméra bi, Moustapha Dieng ci kàddu gi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.